Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu te di leen ziar. Serigne Saliou Fall moom Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar moo leen di ziar bu baax, di indi ay leeral ci lu gàtt rek. Di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Modou Bassir, Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général Baye Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ñoo ngi leen di nuyu di indi ay quelques leeral ci actualité yi nga xam ne moo xew jamono ji ñu di ko nemmeeku. Waaye li may ñëw tey, daaw Cheikh Bass Abdou Khadre lañ amee woon, ren ñu amewaat ko. Kon mel na ni chaque année moom la journaliste Sénégal yi jël te mooy amee. Ni muy amee mooy wax ju ñaaw ju salte ju ñu koy wax chaque année moom Cheikh Bass Abdou Khadre. Ren nag ñu jël Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni di ko wax wax ju ñaaw ju salte. Dañuy tënk rek ndax bëgguñu mu gudd. Wax ju ñaaw ju salte juñ koy yëkkat di ko wax moom Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Journaliste yi Sénégal yi ñoom jàpp nañu képp kuy toog ci télé rek da ngaa gën nit ñi, ñoom loolu lañ jàpp, ñoom journaliste Sénégal yi, te duñ dara. Ku ci mel ni Cheikh Yérim Seck, bala maa bëgg a dee ñu naan ko ay borom xam-xam nga, muy tiitaru di teg te xamul dara. Wax ju ñaaw ju salte, ndax mbirum Sëñ Tuubaa da leen a neexut te moo leen tax a jug, te mbirum Sëñ Tuubaa lañ bañ. Ñi ngi gis nag année bu jot ñi ngi amee Cheikh Bass Abdou Khadre te murit yi waxuñu ci. Ren ñi ngi amee Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Waaye nag bu yeboo nag murit yi xam ne ñii Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, Sëriñ Muntaxa ci boppam xalifa général murit moo leen tax a jug. Xalifa général murit nag buñ leen arrêté wut yii nii ñu jël ñu teg ko ci suuf, dëkk bi dina tàkk. Nañu bàyyi suñu kilifa yu baax yi ñuy jël di leen wax wax ju ñaaw. Journaliste Sénégal yi bala maa bëgg a dee ñuy génn ci télé yeeg rajo yi di yàq suñu kilifa yi wax yu ñaaw, te ñoom li ñu nekkee ñu waa ñoom xanaa ñoom duñ def dara, xanaa ñoom duñ ay nit ba jàpp ne ñoo gën nit ñi di wax nit ñi wax ju ñaaw. Léegi ñoom li ñuy def kay nañ ko génne ñoom tamit wax nit ñi liñ nekkee ci dëkk bi. Journaliste Sénégal yi ñoo gën a xamadi nit ñi, ñoo gën a jubadi. Loolu bu yeboo nañ ko xam, te murit bu yeboo ñu xam ne lii doonul loo xam dañ ko war a bàyyi muy ëppi loxo. Bu yeboo murit yi xam ko, dañ cee war a teel a jug ca ba muy leer, ndax ñii année bu jot ñu amee Cheikh Bass Abdou Khadre, bu tayee Cheikh Modou ak Kara Mbacké Noreyni, bu subaa léegi ngeen dégg ñu ne journaliste Sénégal jëm nañ ci Sëñ Muntaxa Mbacké, bu ci kanamee tuuti Sëñ Muntaxa lañ jëm, ndax ñii sa trop liñ leen may def ëpp trop. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Seen mbokkum.